Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw, comme niñ ko intitulé ci vidéo bi, ci benn alerte. Alerte boo xam ni même buñ ci waxul woon, yaakaar naa ñi yàgg suivre chaîne bi daañu posé wu la question ne Xalaat TV, li ngeen doon ñaawlu ci jamonoy Macky Sall de mi ngi tàmbaliwaat di jël ay tànk ci nguur gu bees gi, muy wàllu transhumance. D'ailleurs, ci biir vidéo bi daañu leeral ñaari xeetu transhumance yi am, ndax ñu bare ngi def amalgame, surtout bi ñu defee publication démb suñu page Facebook ne nomination bi président Diomaye nommé ku ñuy wooye Samba Ndiaye, boo ko nattee ci ay position wu nguur soosee démb ak bërki démb. Waaye yamu ci, waa ji ci boppam rapport da ko épinglé, jàpp ko loxo ci poche, daan ci ñëw. Donc nomination am saaga la sax pour victime nguur gi weesu ñu doon xeex pour changement am. Gannaaw loolu, ñu bari dañoo nekk di ko jéem a wutal lay naan ci coalition Diomaye la bokkoon, daa battroon campagne pour nguur gi fi nekk toog. Ñu ne xëy na ñooñu dañoo xamul ñaari xeetu transhumance yi am, te faaw ñu indi ci ay leeral ci biir vidéo bi. D'abord, kan mooy Samba Ndiaye mi ñu nommé PCA bërki démb en conseil des ministres ca SNHLM te newoon membre Benno Bokk Yaakaar ay weer ci ginnaaw? Nañu teewlu ñëwaat.
Mais bu fekkente ni itam dem nañ ba waxtaanee ne Khalifa Sall ak Karim Wade da ngeen di bokk, ñu bàyyi Ousmane Sonko ci touche bi, ndax bu fekkente ni dogal yi jóge tribunal dal ci kawam confirmé nañ ko, du bokk, est-ce que boobaa dialogue bi dina mate?
Bon, xam nga, am na loo xam ne sax vraiment jarul ñu ciy tiit, ndax nag sénégalais xàmme nañ ku ne kan mooy kan. Waaw, man vraiment, voilà, yéen am na yenn opposants yoo xam ne mosuñoo liggéey dara, mosuñ fee produire dara, bëri fitna. Ñooñu bu ñu leen bàyyee itam, sénégalais yi yeewu nañ. Fii kenn mënu fee ndax kenn. Am na ñoo xam ne lu ne dinañ ko fi def. Ah, Yàlla nag mooy maye, mooy maye nguur, waaye man de gëw ma ne sénégalais yi dinañ jël yenn façon nit ñi teg ko ci seen bopp réew. Waxoon naa ko fi.
Waaw, ma ne ñoom bu ngeen leen mayee 50 députés, da xanaa dañuy ñëw benn jour rek tos Assemblée nationale te taal ko mu jeex. Nitu fitna yooyu kenn du leen jox responsabilité.
Lan moo tax ñu tàmbalee fii laataa ñuy ñëw ci rapport bi jàpp waaja en 2015, jamono bi mu nekkee woon directeur général société des infrastructures de réparation navale? Mooy dafa amoon benn xeetu politique bi taxul li ëpp ci sénégalais yi voté woon pour un changement systémique. Maanaam politique du rek diw compétent na, wala am na jaar-jaar, wala am na base politique, maanaam mbooloo mu ko topp ca gox bam dëkk. Déedéet, dañoo gëm ne itam politique valeur la, kàddu ak li ngay wax nga gëm ko. Ànd nga ak Macky Sall, nguuram mi ngi waaj a jeex, donte teggi na su ndombal tànk, nga la waay goreel nga ànd ak moom dem élection, lu ngeen am jël, bu ngeen ñàkkee nga opposé wu dignement. Rawatina ci koo xam ni ñi nga ànd ak tey ba ñu nome la, ay weer ci ginnaaw yaa leen doon woowee ay nitu fitna, ñoom ak seeni ñoñ. Fu kàddu gën a ñaawee nga yëkkati ko teg ko seen der, ñoom ak seeni militant waki sympathisant. Donc buñ doon seet, war a doon xool enquête de moralité dong, ndax enquête de moralité nekkul dong ndax diw mës naa sàcc xaalis Sénégal waaw wala déet. Te même foofu daañ ci ñëw, ndax waa ji, comme niñ ko waxee léegi, rapport Cour des comptes mës na koo jàpp bañ ko na fay xaalisu Sénégal. Dinañ ci revenir léegi léegi ak li rapport bi wax. Donc loolu rek waroon na ko éliminer d'office ci bu fekkoon ni nguur gi fi nekk def nañ enquête de moralité boobu noonu, wala bu fekkee ni def nañ enquête boobu, kon dañoo xam dëgg bi ba noppi teg ci seen tànk. Te ñaar yooyu nag bu ci am lu doy doy waar la, waaye loolu daañ ci revenir ak li rapport bi wax. Mais dañ ne bu fekkoon ni dañuy xool wàllu moralité, muy jikko, constance yi la ngay wax, Samba Ndiaye kenn du ko tabb, ndax déjà politique bu njëkk ba lay def li Sénégalais yi doon xeex. Wax nañ leen sànq ni dafa am ñaari xeetu transhumance bu politicien professionnel yi di def, ñi nga xam ne politique mooy seen métier. Bi ci njëkk mooy dañuy ànd ak nguur ba mu daanu, ñu xam ne opposé wu dafa métti, ñu far wëlbatiku def seeni pexe ba dem ànd ak nguur gu bees gi toog ngir mën a am ndombal tànk. Yàgg nañ ko dénoncé ci chaîne bi ak waa PDS ci transhumé woon dem ànd ak Macky Sall.
Wala beneen xeetu transhumance muy mu leer la ni nguur gi seen ay mi ngi waaj a jeex, nga def say pexe ba génn dem créer sa mouvement wala sa parti, bàyyi ba élection présidentielle ñëw, nga xool ban candidat wala coalition ci opposition bi moo gën a jekku pour gagner, nga buruxlu en tant que allié dem ànd ak ñoom pour ëllëg am nomination. Noonu nag la Samba Ndiaye mi ñu nommé bërki démb PCA SNHLM def, et daañu leen expliquer léegi léegi jaar-jaaram ci politique pour que ngeen xam ni du sax ku ñu war a jox confiance, ku ñu war a wóolu, ndax intérêt personnel am jaral na ko lu nekk. Ñu bare ngi foog ni ci nguuru Macky Sall la Samba Ndiaye tàmbalee. Déedéet, bokkul woon sax Benno Bokk Yaakaar jamono yi Macky Sall di sonn ci opposition bi ak a xeex. Benn militant APR xamu ko woon. Abdoulaye Wade la àndaloon, maanaam PDS la bokkoon, ba ci poste directeur général société des infrastructures de réparation navale bi leen doon wax léegi, maître Abdoulaye Wade moo ko nommé woon en août 2009. Jàpp leen, nguuru Wade daanu en 2012, mu def ay pexeem ne yéeyaay dafa créer mouvement tuddee ko MDIS, transhumé dem ci Macky Sall pour conserver, maanaam des di occuper poste directeur bi ko maître Abdoulaye Wade nommé woon. Macky Sall bàyyi ko ci société boobu noonu ba septembre 2020, mu yóbbu ko ci beneen bërëbu liggéeyukaay bu ñu naan GTS, les Grands Trains du Sénégal, en tant que directeur général. Mu occupé poste boobu noonu ba octobre 2023 daaw, yàggul dara, biñ ne 4 weer moo des ci élection présidentielle bu 2024. Maanaam Samba Ndiaye bokk na ci les rares personnes yi nga xam ni durant 12 at yi Macky Sall def ci boppi réew mi ñàkkul poste. Kon moom waroon na ànd ak Macky Sall ba ni muy daanoo bu gore woon, bu Macky Sall di opposé wu mu opposé wu ànd ak moom. Mais comme niñ ko waxee léegi, politiciens professionnels yi, ñi nga xam ne dañoo jël politique def ko liggéey, dañoo am ay tactique, ay feem. Jamonoy Maître Wade dafa ànd ak PDS ba ñu perte pouvoir bi, ñu teg ci diir mu transhumé bàyyi leen dem ànd ak Macky Sall. Waaye bi yoon nag, bi mu sentiree ni nguuru Macky Sall mi ngi jeex, par expérience xaarul ba gaal gi suux, dafa teel a ber yoonu boppam ne dafay nekk candidat à la présidentielle en 2024, te wóoroon na ko ni du bokk, ndax bi ñu vérifié ay parrainage am amul benn parrain. Waxuñu leen ñaar, ñett wala 100 parrainage, déedéet, loolu daa bari. Benn parrainage kot Samba Ndiaye amu ko. Dafa jaxase fiche yi, def lu ko neex, conseil constitutionnel na ko yow mënoo bokk. Mais boobu moom réussir na lim bëggoon. Lim bëggoon mooy ñu présenté ko pas en tant qu'ancien membre Benno Bokk Yaakaar, mais ñu présenté ko en tant que candidat à la présidentielle bu ñu téye, daal di koy xañ candidature am. Donc noonu la def ba daw dem buruxlu ci coalition Diomaye président diggante campagne beeg élection yi, ne ñoom lay jàppale. Gannaaw ba lépp sottee, gannaaw ba jeunes yi xeexee ba dara desul lu dul dem jëlee ndam li, mu buruxlu ci diggante bi ne dafa bokk ci ñi fal Diomaye, fekk aram. Après Abdoulaye Wade, après Macky Sall, barki démb Diomaye nommé ko PCA, muy président du conseil d'administration ca SNHLM, këru liggéeyukaayu état bi nga xam ni moo yëngu ci wàllu dëkkuwaay yi. Ñu présenté ko nag en tant qu'ingénieur en génie civil, maanaam ñi seen xam-xam màcc ci wàllu tabax ak yu ni mel. Nomination Samba Ndiaye nag, lan moo tax doomi aadama mënu koo layal? Xanaa nga nekk ci mbiru parparloo wala militantisme. Mooy bu dee wàllu xam-xam, gëmuñ ne Pastef ba mu daj ñàkkul ay cadre yoo xam ne génie civil lañu jàng di ko pratiquer ba noppi am leneen lu Samba Ndiaye amul, mooy projet bi Diomaye ak Sonko jaay sénégalais yi lañu gëm, xeexal ko ba yegg si fii. Alors que Samba Ndiaye moom, seetaan ngeen léegi ay vidéom, bay pexem sotti woon Pastef du falu, gëmul projet bi ñi fi nekk wax ni lañu bëgg a tabaxee Sénégal, da ko xeex ba ñàkk pexe ñëw transhumé. Muy benn. Bu ñuy seet aussi wàllu éthique, maanaam jikko ak lu doomi aadama bi di jombale boppam, muy wax weddi wàccu lekkat, bu doon critère bu ñuy tànnee njiit wala doomi aadama, Samba Ndiaye kenn du ko tabb. Kon xamuñ ci yenn base lañ ko nommé, mais dëppoowul ak valeur, dëppoowul ak éthique. Muy ñaar. Bu dee tamit wàllu jub jubal jubanti, Samba Ndiaye waxuñu sax muy envoyé CVM ba nguur di ko tànn di ko dénk, waaye état ci boppam sax moo waroon njëkk a xam ni waa ji mosoon nañ ko tudd ci wàllu luubal. Loolu du suñuy kàddu, rapport Cour des comptes bu 2015 moo ko wax. Cour des comptes, gannaaw bi ñu defee ay caytu ci anam gi Samba Ndiaye géré woon Société des infrastructures de réparation navale, dañoo sàkku ci moom mu delloo 5 780 000 yoo xam ni da ko recevoir ci xaalisu société bi ci lu jaarul yoon, ak 2 950 000 yoo xam ni moom Samba Ndiaye da ko déclaré woon comme ay frais de représentation te mësul wane kayit yi koy firndeel. Boo ko boolee muy 8 730 000. Pour ñiy wax tamit wàllu compétence, naan président am na droit nommer képp ku mu gis ni mën ngaa apporter réew mi dara donte feneen nga bokkoon, di leeral foofu aussi que Cour des comptes, bu weesoo wàllu delloo ci xaalisu entreprise gi ñu sàkku ci Samba Ndiaye, dafa joxoñ également anam gi mu yoree këru liggéeyukaay biñ ko dénkoon. Non seulement ni mu géré koom-koom geek yenn moomeel yi jaarul yoon, ba président de la République ci boppam moo ko doon jox ay recommandation ci biir rapport bi, naan ko doxaleel nii ak nee, waxal diw ak diw ñu delloo ci meuble ak matérielu entreprise yu ñu sàkkal pexe. Maanaam yorin gu bon moo am fañ ko yóbbu woon, bu ñu sukkandikoo ci rapport Cour des comptes. Kon ci fànn woowu, bu ñuy seet wàllu compétence, rawatina philosophie jub jubal jubbanti, Samba Ndiaye dafay xaar ndax incarné wul valeur yooyu. Léegi nag ñi ñu jiite ñoo war a leeral ci yan base ak yan critère lañu tànnee waa ji, ndax kenn comprendrewul, mais du ci éthique, du ci valeur, du ci compétence, du ci jaar-jaaru politique bu ñu mën a nawee doomi aadama. Bu dee dañ leen ko recommandé, bu ñu rëy pour dellu ci ginnaaw jàpp ni faiblesse lay doon. Au contraire, dañ ciy jaare yëkkatiku, ndax ñi leen faloon ngir jëlee fi yenn xeetu politique yi dañuy xam ne ñii kat ñoo ngi déglu seen askan. Donc trop tardul pour rectifier nomination bii nga xam ni bu jàllee, buñ ko ndëpp ndëppalee ba mu jàll, message bu négatif lay doon ci ay millions de jeunes yi nga xam ni jëlee fi woon yenn pratiques yi moo taxoon ñu doon xeex. Saaga lay doon ci mémoire ñi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan wala ñu amee ay gaañu gaañu ba tey te yoon defagul liggéeyam. Gàcce lay doon seen digganteeg ñi leen doon wax naan politicien jarul xeexal, ndax bu faloo ay noon yi démbam lay dem jëli teg ci wetam. Bu jàllee ci bopp ñenn ñi, dafay dëggal ni politiciens yépp ay waay lañ, mosuñoo réeroo, dañuy xasante ci kaw waaye ci suuf ñooy bokk di naanandoo ataaya ak sekk teraanga seen biir. Kon bu fi benn politicien jaralati kenn muy xuloo keneen, ndax dangay créer sa bopp ay noon pour défendre doomi aadama, alors que ñoom après ñooy àndaat. Gàcce googu nag lenn rek mu ko mën a teggi mooy retirer décret bi nommé woon Samba Ndiaye. Wax nañ ko léegi, du faiblesse, tekkiwul itam ni amuñu un état fort, mais dafay signifier que ni nguur gaa ngi déglu askanam di leen may nopp. Kon na ci autorité yi bàyyi xel. Taxaw seetlu bi tey loolu ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.